Fekk na nag booba sax nañu 40 at, dégg nga de, yoo xam ni ñu ngi sonn. Ñu ni ko ipas yónnil, dégg nga de, 40 at la ñu ànd ak Asmawil di jaamu Yàlla. Ipas yo yebalal la naa ñal nu malikan buur nu xaatil nu xeex fi sabilillahi yoonu Yàlla. Fekk na booba yonent gëj na fa, ndax ba nga xamee ni dañoo weddi Yasa ak Ilias, Yàlla daf leen a dënilu lu yàgg bañ sonn. Ñu ne ko ipas lanaa malikan nu xaatil fi sabilillahi. Xaala yonent ba ne leen al asaytum bes lee yéen, dégg nga de, in kutiba bu ñu farataalee aleykum jën alqitaalu xeex, mbaa alaa tuqaatiloo du ngeen ñàkk xeex. Xeex neexul, ndax loo xam ne da ngay ñàkk sa alal te mën nañ la caa rey. Ah, loolu ndax mbaa duñ ko farataal ci yéen ba noppi ngeen daw. Xaaloo ñu ne ko maa lanaa lu nu ñeel alaa nu qaatila ba duñu xeex fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Waxat uxrij naa te fekk génneef nanu min diyaari naa ci suñuy kër wa am naa inaa. Ñii koy wax génneewuñu leen, waaye seeni mbokk la ñu jàpp ay prison yóbbu ci yeneen i réew, jàpp seeni doom jaay ñuy ay jaam, kon génne nañu leen ak seeni doom. Falammaa kutiba ba ñu farataale alayhim ñoom alqitaalu xeex, suñu borom ne tawalaw dëdd nañu walib jaar ilaa qaliilan lu may néew minhum ci ñoom. Walaahu Yàlla alimun ku xam la bi saalimiina ci way tooñ ñooñu. Xam nga lu tax Yàlla wàcce aaya bi? Dafa bëgg a soññ saaba yonent bi ci bis bu ñu farataalee ci ñoom xeex, ñoom nañu ñeme bañ a dellu gannaaw. La Yàlla bëgg ci ñoom lépp ñoom def nañu. Kere ba mu farataalee ci ñoom xeex, ñoom ba ñu àndee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañoo def seeni noonu lu kenn mësta gis. Waxaal wax lahum ñe leen nabiyum seen yonent, inna laa nag Yàlla xat baasa yónnee na lakum ñe leen Taaloota, benn waa bu ñu wax Taaloota, malikan muy buur. Fekk buur bi mooy commandé wàllu arme bi ci saayir, yonent bi mooy commandé wàllu diine ji. Lii moo mën a am, ndax réew fokk buur yor ko di doxal atte yi ci saayir ëpp di doxal doole, yonent yor diine ji di wax li Yàlla bëgg. Ba loolu amee nag fekk Taaloota giir gi mu bokk sibtu bani Israil 12 lañu, giir Binyamin la bokk. Giir Binyamin nag dañoo bokkoon ci sibtu yi nga xam ne taxu leen a am daraja lool, looloo tax ñu am lu ñu sikk ci moom. Waxaaloo ñu ne ko anne yakkoonu, xaaloo ñu ne ko anne yakkoonu, naka lay nekk loo ñoon ko almulku nguur alay naa ci sunu kaw, wana te nun aaqu noo gën a bil mulku ci nguur mi nu ci moom. Moom bokkul ci sibtu bi buur yi daan faloo de, ndax sibtu ya oosaa ñooy sibtu nguur ga, ci la royaume ya daan génn. Bu dee sibtu Laawi Ibnu Yanqoob ci la kaabir anbiyaay wal mursaliin di bokk, waaye moom sibtu bi ñu bokk daal ñoom daaw xamuñu woon ca buur. Walam yoota joxoy fu ko saatan ak yaatu minal maali ci alal, te it bariwul alal, te buur daa war a ëpp nit ñi alal. Loolu it tax na ñu am sikki sàkka. Xaala wax Yàlla yonent ba ni leen inna laa naka Yàlla istafaahu tànn na ko aleykum ci yéen. Loolu tànneelu Yàlla la. Yàlla seetul juddu, seetul daraja, buy tànn nit day tànn ku ko soob. Wasaadu oma dolli ko basatan kattan fil ilmi ci xam-xam wal jismi ak ci yaram. Am na doole lool. Loolu it bokk na ci liy darajaal buur, buur bu am doole, ëpp doole ñëpp, ba nga xam ni boo taxawee ci mbooloo mi kenn du ne ah te dégg nga day xanaa du mooy lee mooy buur bi, dégg nga de. Walaaw Yàlla yooti dafa jox mun ko nguuram man saaw ku ko soob. Walaaw Yàlla waasiun aji yaatu ji, dégg nga de, yërmande la, alimun aji xam la. Yàlla yooti dina jox mul ko nguuram nag man saaw ku ko soob. Kon yéen li ngeen tënkoon ci aada di wax sibtu sàngam ñooy doon buur, ah loolu Yàlla du ci tënku. Loolu moo dal Xurays bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam génnee àdduna, dañuy jaayante ak Seydina Abubakar. Amoon nañu bokk ci Xurays ñoo xam ne dañu ne Abubakar banu tey mi gi mu bokk te wax dëgg Yàlla waruñu fee nekk di jiite. Seydina Aliou ni leen loola jeex na. Mbirum lislaam moo ñëw, ku gën a ragal Yàlla mooy jiite, te Abubakar a gën a ragal Yàlla, waaye amatul naan banu tey mi ak bani addi yi nag yu demee noonu. Loolu moo am. Walaaw Yàlla waasiun, sunu borom nee na aji yaatu ji yërmande la, waaye alimun aji xam la. Ah, kon nag su ko defee yéen dem leen topp li mu leen wax, ndax ki leen gën a xam bu waxee rek bul dem bul wax leen. Waxaal wax lahum ñu leen nabiyum seen yonent ba ni leen nag bu ngeen weddee ni Taaloota la Yàlla fal, ina ayata mulki nag kéemaanu nguuram miraakalam an yaateekum moom mu andil leen taabootu gaal ga nga xam ne fii nekk na ca sakkinatun sago min rabbikum mu tukkee seen borom wa baqiyatun ak ndesit maa taraka ca la bàyyi woon na ko alu Musa waa kër Musa wa alu Arona ak waa kër Arona. Lim ci jublu mooy Musa ak Arona, yetu Arona waa nga ca, dalli Musa alayhi salaatu wasalaam nga ca woon ak lu demee noonu. Bu ko defee nee ñu am na sax ñu ne yetu Musa ak yetu Arona ña nga ca. Ba loola amee ak ñaari dalli yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam ak tojitu ëlluway Tawret ñu koy barkeeloo. Bimaa taraka alu Musa wa alu tamilo di ko yanu al malaikatu malaayika ina saalika nekk na ci loolu laayatin kiimaan lakum ñene in kuntum nekk ngeen mu'miniina di way gëm. Fekk Taaloota nag tamiloo dana ko yenu malaayikatu laa wax. Fekk na booba waa Amaalix yi gañe nañu leen. Amaalix boo taxawee Quds baytul muqaddas ñoo dëkkoon fii nga xam ne fii la Libaane, maanaam ci simaal bi lañ dëkkoon.
Dañ leen a notoon ba def waa bani Israila sax dañ leen doon laaj ay galak, teg fa seeni ndaw, coloniser leen daal, jël nag mboolem seeni maanaam aadaar yi nga xam ne moom lañ doon barkeeloo ci yonent yóbbu ñoom. Loola nag Yàlla andi cam nattu ba nga xamee ni jël nañu gaal gi nga xam ne sakkinatu ca newoon, gaal googu coowangu ci, parce que sakkinatu boobu lan la? Ne ñu sakkinatu boobu lu mel ne ngelaw la woon lu Yàlla defoon ci biir gaal ga, suñ ko jiitalee rek ngelaw la day sab, boo xamee ni maanaam yuuxu na rek ñu dégg baatam, ñu xam ne buñ xeexee ñooy gañe. Ba leen ñële gañee nag dañoo yóbbu gaal ga, amatuñ ko ak yi ca nekkoon ci kiimaan nag yi Yàlla lim. Ñu toog ab diir, Yàlla dogal bi Yàlla yónnee Asmawil te Taaloota war a falu, mu ni leen nag gaal googi nga xam ne ci ngeen daan xeex di ca gañe, Taaloota dana leen ko indi. Sababu andi ba nag laay bëgg a wax. Waa dëkk ba bañ ko yóbboo gaal ga, li tax mu dellu siwaat ci loxoy Taaloota mooy dañ koo yóbbu ba Yàlla na mee Taaloota falu buur, mu indi épidémie ca dëkk ba. Bam ko defee fu gaal ga féete rek koñ booba bu ñu xëyee wopp ja da leen di songal ñu dee. Ñu jël ko yóbbu ci beneen koñ, wopp ja dem foofu. Ñu yóbbu ko ci beneen dëkk, wopp ja dem foofu. Benn jigéen bokk ci bani Israayil ni leen bu ngeen bëggee mucc delloo leen gaal gi seeni borom, yéen ay majjoos ngeen, du ngeen jaamukati Yàlla, te gaal gaa ngi fi du ngeen am jàmm. Ñu daal di koy takk ci ay nag, ñaari nag la ñu wulli takk ca gaal ga, dégg nga, defal ko lu mel ni ay bant, jël gaal ga ŋaaw ca, dàq nag yi ñu wuti tooli bani Israayil. Ba nag ya demee malaayika yi daal di escorté gaal ga, comme Yàllaa yebal malaayika yi ñu escorté nag ya, di leen wàññi di leen wàññi ba yóbbu leen ci dëkk bani Israayil, daal di malaayika yi tekk gaal ga, daal di ko yenu teg ko ci loxoy Taaluut, ni ko gaal gaa ngo, sunu borom nee na gaal gaa ngo. Taaluut xëy ni leen gaal gi ngeen soxla woon te sunu gaa yi nangu woon ko, malaayika yóbbu nañ ma ko mi ngi. Gaa yi nag door a xam ne lii Yàllaa ko def, kenn mënu ci dara. Kon nag loolu mooy sababu Taaluut it nekkoon nit ku am jëmm, ndeysaan ku xawoon a ñàkk la. Boo gisee gaa yi di ko saboote ni ko walam yootu saatan minal maali, dafa doon ko ñàkk, sebej wulli der di jaay rek moo doon métier. Yàlla dogal nag bi Yàlla naree koo tànn yonent bi alayhi salaatu wasalaam Asmawil, Yàlla ni ko wutal wenn yet wu gudde nangam, bis boo andee benn waay mu toog tolloog yet wi, su boobaa kooka moom laa fal. Ku ñëw rek bu la nattee yet wi sut, ku mu natt rek yet wi sut, ku mu natt rek yet wi sut la. Ba Taaluut mbaamum baayam réer mu di ko wër, jaar ca kër Asmawil, mu ne ko kaay, noo tudd? Mu ne ko man de Taaluut laa tudd. Mu ne ko kaay ma xool la. Mu ñëw mu jël yet wa teg, mu yem ci Taaluut ñett. Mu ne ko ah, yow de la Yàlla wax ne nañ la def buuru bani Israël. Mu ne ko che góor gi, ñun buñ ñu defee buur bu sotti ñun amuñu dara, ñun daanaka ñun gis nga ni wëri mbaam dong la ñuy def. Mu ne ko loolu da la Yàlla wax. Ci loolu daal di doon nit ku ñàkk noonu, waaye Yàlla tànn ko nag ci biir ñàkkam googu def ko mul buur. Kon Yàlla moom yooti mul koo mën saaw, ku ko neex jox la nguur. Ñu dem ba nga xamee ne nag fa la maa fasala Taaluuta, dama ne inna fi zaalika laayatan lakum in kuntum mu'miniina. Léegi nag Taaluuta génn na ak ñeneen ngoo àndee ak moom xeex. Fa la maa fasala ba faccee Taaluuta bi junoo di ànd ak soldaar ya, génn nañu dëkk ba nag wérët. Fa xaala wax, fa xaala mu wax moom Taaluuta neen inna laa naka Yàlla mubtaliikum aji nattu la leen bi naarin ci benn dex, dex gana gu neexoon a naan la. Fa man sariba ku naan minu ci moom fa laysa minni, bokkul ci sama ñoñ diine. Wan lam yet amu koo xam ne mosu ko fay noonu ko min nii bokk na ci sama ñoñ diine. Ilaa man istariqa ndare ko tànk xarfatan benn tànkin bee di ci loxoom, ilaa xalin lu may lu néew minum ci ñoom. Fa sari boo ñu naan minu ca déeg ba, ilaa xalin lu may lu néew minum ci ñoom, ñëpp dañoo naan ba mu des 310 ak nangam, ñoom dong ci naan. Moom la yonent bi wax keroog ba gaa yi demee Badar, ba mu leen wàññee ñu ne ko ñaata nit a fi nekk, gaa yi ne ko 310 ak nangam. Yonent bi ne alhamdulillah, dëppoo nanoog asaabu Taaluut dañu àndoon ak moom jéggi ànd ak moom dex ga, te mboolem ku jéggi rek julit nga. Kon nag mën na noo am yaakaar ci ni bu ñu xeexee dana nu gañe, waaye ba ñu xeexee gis nga la xew Badar. Falamaa jaawa soo ba ñu jéggee oo moom wala na ak ña xam ne amanoo gëm nañ maaw ànd ak moom, xaaloo lañ daal di waxe ne laa tax dit kattan lanaa ñel al yow ma tey bi Jaaluuta ci Jaaluuta moom nga xam ne moo doon buuru Amaalex ya nekkoon foofee wa junóodi yi ak i soldaaram. Ba mu ko jéggee moom Taaluuta, dégg nga de, huwa moom Taaluuta wala zina ak ña nga xam ne amanoo gëm nañu maahu ànd ak moom. Xam nga kooku li tax mu def fi uji mooy dafa bëgg wala zina mu atif ko ci. Bu fekkee da ngay atif nag ci damiri muttasil, da nga fay doxale damiri munfasil. Moo tax mu ne falamaa jaawasoo ba mu jéggee dex huwa moom Taaluuta wala zina ak ña nga xam ne amanu maahu, xaaloo lañ wax ne laa tax de kattan naa ñen al yow ma tey bi Jaaluuta ci Jaaluuta wa junoodi ak i soldaaram. Jaaluuta maa laa tarif la, moo tax bi Jaaluuta ngay wax moom Taaluuta dañoo boole àllam ak ajam, moo leen tee soppeeku. Yéen ñi jàng naa Xaala wax la ci ngeen xam ne yazunnuuna dañuy jort, wóolu nañu ne annoom naka ñoom mu laa xoolaay dañuy dajeeg Yàlla ëllëg. Kam min feetin bari na kuréel xalilatin bu daa ji néew, xalabat boo xam ne not na feetin kuréel kasiiratin bu daa ji bari, bismillahi ci ndigalal Yàlla. Walaaw Yàlla maa saabiriina ana naag ña muñ. Wala maa barasoo ba ñu léewtoo ba nga xamee ne génn nañu ñoom ñëpp li jaaloota ñeel jaaloota wa junoodi ak i soldaaram. Nga xam ne léegi nag dem nañ ca front ba taxaw, ñu daal di jàkkaarloog jaaloota ak i soldaaram. Xaaloo ñu ni rabbana yow sunu boroom afrique Yàlla na nga sotti alay naa ci sunu kaw sabran ak muñ, wa sabit te Yàlla na nga saxal aqdaamanaa sunuy ndëggu ba nu dunu daw, wan sur naa nag nu dimbali alal xaw mi ci nit ñi alkaafiriin ña di way weddi Yàlla. Faasa moom ñu daal leen di dàq bismillahi ci ndigalal Yàlla. Waxatala daal di rey Daawudu, yonent Yàlla Daawuda mu rey Jaaloota, Jaaloota ma doon seen buur. Daawuda ko rey ci rey wu yéeme, ndax Daawuda booba nekkul woon ca xare ba, waaye ba nga xamee ni daa àgg nañu te Yàlla daal di wax yu yonent jamono ba ni ko ku ñuy wax Is mi jur Daawuda am na ci doomam koo xam ni su ñëwee mën naa rey Jaaloota. Ñu daal di wooyu Daawuda muy xale boo xam ne taxu koo magel lool. Taaloota ni ko boo reyee seen buur dinaa la may sama doom ju jigéen. Daawuda ni ko ah bu ci Yàlla àndee. Daal di wut ñetti xeer, booba ñoom dañuy xeexe yor ay ngànnaay, Daawuda ay xeer rek la yor ak lu mel ne xasaafa. Xasaafa mooy lu ñuy mbaq lasper. Ba mu ñëwee daal di jàkkaarloog Taaloota, Jaaloota ni ko waaw yow xanaa du yow man ngay xeexal? Mu ne ko ah. Mu ne ko ana sa ngànnaay? Mu ne ko sama ngànnaay jërul laaj, Yàlla laa àndal. Jaaloota ni ko yow de tey yaakaar naa ni ndegment yi ak ñi ne ci àll bi sa yàpp wi la ñuy reere. Yonent Yàlla Daawuda ni ko mbaa yow, mbaa yow. Ba loola amee Taaloota ni ko man nag loo man def ko. Daawuda daal di jël wenn xeer rek tudd tur Yàlla woo muy tudd rek def ko ca mbaq ga rek ni ko nii Taaloota Jaaloota. Ba mu ko nee fiw rek mu dal ca mbaxanam weñ mi mu yoroon bëtt ko taj bopp Jaaloota ba jàll ca doq ga génn ca biti, mu jaaxaan dal. Te Yàlla xam ne ne yonent kenn mënu ko jël, te booba daaw yonent Yàlla Daawuda yonent bi mu jaaxaan rek leelu Jaaloota ba départ. Bani Israayil dàq leen di rey di jàpp di yóbbu di def lu leen neex. Ba loola amee nag ndeysaan Taaloota nag daal di ñëw fekk Daawuda di xale bu góor, da koo digoon doomam ju jigéen. Taaloota nag fiiraange jàpp ko, mu ne ah man nguur si kat moo ko bàyyee gaa yi jox ko ndam li, man sama nguur dootu doon dara kat, grand place yëpp Daawuda rey na Jaaloota rek lañ nekk, waaw man moo fiy jëriñ kon di ko fexeel nag. Doom ju jigéen ji ni ko saa bàyyi mi fiiraange dugg na ko, boo ko wutul dana la rey de. Bu yont Yàlla Daawuda tëddee ci lal bi, Jaaloota bàyyi ba xaaju guddi mu daas jeeseem ni da koy rey, yoot ko. Daawuda fekk na Daawuda yëg na ko, daw dugg ca ron ga. Jaaloota ñëw caw jeesi caw caw, fekk dafa sàng ay gën ak yooyu, mu cawa cawa caw ba doyal, ba ca Daawuda xëy nuyu si ko, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Way muy mel nii dégg nga de. Beneen yoon mu bettati ko, bàyyi ba xaaju guddi mu dikk, jabaram ni ko da ngay jël benn ndamsaan boo xam ne da nga ciy def lu mel ne xàllu njaw ñu dañ daan naan seenu naan la daal, def ko ci mbuus mi, boo xamee ni sa ma woon la ni saa bay. Mu ñëw rek naka mu ko jam rek mu bënn mbuus ma bënn rek, ndox ma tuuru, fekk ndox ma mu day xonq, mu ne ah tey dem rey naa ko, deret jaa ngi nii, daal di sàngaar ba set. Daawuda xëy duy si jaaxle lool. Daawuda nag bàyyi ko ba jaaxle, Daawuda moom bàyyi ba mu nelaw moom Taaloota ndeysaan. Daawuda moom yoot def jëfi yonent, ndax yonent mën naa dugg foo xam ne nit ñi garde ya duñ ko mën a gis. Loolu xam nga secret bu gaaw la sax boo xam ne ku dul yoon sax mën na ko. Dikk fekk fi Taaloota tëdd ci gàngu naayam, mu jël genn fet teg ci wetu bopp bi, jël genn fet teg ci wet gi, jël fet teg ci tànk bi, jël fet teg ci tànk bi. Loolu wane ko de mënoon naa laa rey, reyu ma. Taaloota yow xool ñeenti fet ñu tëb, lii de wóor na ma ne Daawuda waaw maa ngi léegi nag di rëbb Daawuda. Daawuda daal di génn pale bi dem yoonam. Benn bis mu seen ko ci jenn jéeri rek dàq Daawuda ni da koy rey, dàq ko dàq ko ba Daawuda dugg ci xunti. Ah Taaloota daw dugg ca xunti ma, fekk jargoñ bi ràbbaat ko ba gisul fi Daawuda jaar, mu ne fii Daawuda nekk, fekk Daawuda ngi ci biir. Taaloota ñibbisi. Ba loola amee nag mbir ma yàgg, ah ñëpp naan Daawuda ak Taaloota léegi dañoo dëngoo, Taaloota ngi fexeel Daawuda, Taaloota ngi Yàlla daal di nattu ndeysaan nag Taaloota moom. Fekk mel na mag ci bani Israayil nga fa, mu ne ko ya yonentu ba ni ko Yàlla nee na sa tuub daal li tax mu nangu ko, benn màggat mu jigéen mu xamoon ismulaay laxsamul kabir. Taaloota nag tuub ni léegi daal dafa bëgg a bàyyi Daawuda delluwaat ci Yàlla, ndax daal nguur gi jay na ko ba mu bëgg a murtat.
Màggat ma ni ko bu ñu demee ci bàmmeelu yonent day, bu ma wooyee yonent ba dana la wax luy sëb tuub. Taalut daal di ànd ak moom ñu dem ci bàmmeelu Asma wi, fekk na yonent boobu gaañu na. Bañ fa demee màggat ma daal di jàng Ismaayil Asma wi ni xifet, ni ko loolu lu mu doon, xanaa alaaxira taxaw? Mu ne ko déedéet. Màggat ma ne ko kii sa buur ba nga faloon la Taalut, waaye Yàlla da koo nattu ba jikkoy buur dab, mu andi ay atte yu bokkul ak ya nga fa bawoon, di fexeel Daawuda ma nga xam ne Yàllaa ko tànn, ba dëngoo ak moom ba mbir ma àgg na fu jéggi dayo. Léegi nag daa bàyyi loolu lépp bëgg a tuub, wax la luy tuub. Asma wi ni tekk ba mujj mu ne ko ah, lii tuubam dem mooy mu ànd ak i doomam dem ca xare ba fa bànni Israël den xeexe, di xeex ànd ak i doomam ba ñu rey ay doomam rey ko, bu ñu ko rey ay doomam ci yoonu Yàlla de Yàlla dana ko jégal lépp, daal di fa lañ ca toog. Lii la Asma wi wax daal. Taalut daal di ñëw ndeysaan, daal di jébbal Daawuda nguur ga, daal di jël front ba, daal di jël général ga, daal di delluwaat ca àll di xeex, ñuy rey ay doomam, di rey ay doomam ba doomee jeex ko rek mu xeex ba daanu ci front bi. Daay ndeysaan, lii la Taalut tuubee. Ay gër Yàlla ko Yàlla yërëm. Waaw, waaw, comme Yàlla tudd na ko ci Alquran rek, inna ba'da lakum Taalut, noonu la tuubee ndeysaan ba faatu. Daawuda daal di jël nguur ga nag ak nu ba wutu nguur gal Daawuda la ko dénk, Yàlla andi nu ba wutu ga teg ci. Gisoo ko waxatala Daawuda Jaaluuta lu mu ca teg, wa ataw daal di koy jox laaw Yàlla mu ngoog al mulka nguur ga ja Taaluuta yoroon, tegal ko ca, dégg nga de, wal hikmata jox ko xam-xamu nu ba wutu, dollil ko ca, wa àlla moomu xamal ko it mi maay saawutu lu ko soob leneen. Daawuda daal di ko jël. Lii la Yàlla dogal. Sunu borom nag ni kon walaw laa difaa u laayi, budul ko ñeg jañu Yàlla naasa nit ña baadum lenn seen, baadum lenn seen bi baadin ci lenn, budul woon ak ahlul iman la Yàllay jañe mbugal walif ñooñ kufur, kon la fasad yàqu al ardu suuf. Yàlla dana jañe ci julit ak yéefar, julit ñi di julli di nodd deru koo ko sujjóot, ñoo te Yàlla wàccee mbugal mu bàyyi ko asamaan ci kaw yéefar yi. Saali ina yi naafila guddi di jàng alquran ñoo te Yàlla wàccee mbugal ci faasixiina yi. Saale bi ci dëkk bi di digle lu baax di tere lu bon moo te Yàlla wàccee ci ñi ni cell lu bokkul ak lañu. Kon walaw laa difaa u laahi naasa ba'dahum ba'd. Kon doomu aadama bu ne am na loo xam ne loolaa lay jañal la nga xam ne mooy mbugalum Yàlla. La fasadati kon day yàqu al arda suuf, waaye Yàlla dana jañe ci julit walif mbugal mu war a dalub yéefar, jañe ci saale faajir boo xam ne moom deful lu baax. Yonent bi nee na dëkk ku baax sax dana tax Yàlla di jañ balaa ba balaa du la dal. Mi ngi nii ci téere bi, inna Allaha la yadfa'u bil muslimi saalih an mi'ati ahli baytin min jiranihi al balaa. Kon defe naa bu nit ñi déggoon loolu, bu daara nekkee ci koñ, waa koñ ba daañu jàpp daara ja bu baax a baax, ndax njàngum alquran ma gone yee jàng, mbooleem kër yu ko jege baati alquran ya wattu na la fa nekkoon lépp. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Sunu borom nee na walaakin li fi nekk laa Yàlla soo fadli borom ngën la alal alamina ci bindeef yi. Tilka loolu ayat laay mooy ay Yàlla yi, natluhaa danañ ko jàng alayka ci yow yonent bi làq ci dëgg. Waaye naka naka yow la minal mursalin bokk ma ci ñu yónni ña. Tilka sunu borom nee na ñooñu le rusul, tilka rusul yooyu la yonent yi ma jiitaloon ci bopp saar bi. Tudd nañu fi ay yonent, yonent Yàlla Musa alayhi salaam ma ngi ci biir, dégg nga de, tudd nañ fi yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ak yonent yi ñu fi tudd daal. Sunu borom nee na fadal naa gën a nanu baadum leen seen ala badin ci leen. Ah waaw, yonent yi gënante nañ, loolu soobaral Yàlla la. Bu ko defee mu ni minhum am na ci ñoom man kallama ko waxanteeg moom allahu Yàlla direct, mu yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam. Waraxaa mu yëkkati baadum leen seen darajaatin ay daraja, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ko. Loolu mooy réex-réex le moo dàq. Gis nga wax li ci dàq, arab dafa am benn façon waxin boo xam ni moom lañ tuddee taarit. Taarit mooy doo jaar ci turu nit ki, dégg nga de, da ngay wax loo xam ne ñëpp xam nañ ne moom ngay wax, dégg nga de. Su ko defee loolu mooy tax wax ba am xorom. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla gënalee ci jamil anbiyaai wal mursalina, gënal ko ci bindeefam yëpp kaw ak suuf, moom daf ne wa rafaa ba'dahum darajaatin rek, am na ñoo xam ne yëkkati naa seen daraja. Xam nga ñi mu tudd seen tur moom ñi mu leer na, waaye ki mu réex-réexle moo gën a rafet, moo gën a neex ci balaax. Waate naa nu jox Iisaa ibnu Maryama albayinaati, jox nañ ko layu leer moom itam, waaye naaw nu dëgëral ko birool qudus ci Jibril wala ci ismilaahil azam wala ci ruuam gu laab ga. Ndax yonent Yàlla Iisaa ruu la rek buñ dugal ci yaramu Maryama ni ko kun mu nekk daal di nekk di Iisaa. Walaw saa bu sooboon allahu Yàlla maxtatala du xeex la si nga xam ne ba di nekk nañ seen gannaaw min bay di maa jaatum gannaaw bi leen dikkalee albayinaatu layu leer ya, walakin li fi nekk ixtalafoo wute nañu. Fa minhum am na ci ñoom man amana ñu gëm gannaaw yonent ya, waaye wa minhum am na ci ñoom walakin ixtalafoo fa minhum man amana wa minhum am na ci ñoom man kafara ñu weddi gannaaw yonent ya.
Walaw saa bu sooboon laawu Yàlla maxtataloo duñu rayante, walakin laa di fi nekk Yàlla yëppal dina jëf maayul du lu ko lu mu namm. Iraadatullaahi bokk na ca iraadatoom, bokkul ak ridaa om. Ridaa mooy ngërëmam, imaan moom la gërëm, waaye iraadatoom mooy imaan ak kufru yëpp. Na meelu Yàlla mooy kéefër ci kaw suuf, Yàllaa ko namm donte gërëmu, masi atoom la iraadatoom, waaye nag ridaa. Moo tax mu tasul yi bëgg a jaawale ridaa oom ak iraadatoom, ngërëmam ak na meelam dañoo juum, ñoom dañoo bëgg a dàqal Yàlla léppam. Kon nag iraadatu walaw saa Allah wala walakin laa yafalu maa yuridu, bokk na ci Yàlla na mu kéefar nekk ci suuf, waaye nag gërëmu ko de. Xam nga lu mu gërëm? Imaan ak gëm Yàlla, loolu la Yàlla gërëm. Lee nag moo ko dogal, ndax lu fi am rek mooma. Tax ñu ne wal imaan wal kufru lépp iraadatullahi, na meelu Yàlla la. Yaa ayyuhal lazina yéen ñi nga xam ne amanoo gëm ngeen, anfiqoo na ngeen dundale mimmaa razaqnaakum ca leen leen wërsëgal, min qabli an yaatee jëkk di dikk yow mun bis boo xam ne laa bay un déet njaay, laa bay at. Ah, am nañu jàng laa bay un de, man de defe naa ne daal bu dee kaamil war say bay un la, déet njaay fii di nekk ca bis ba. Lu mu na mu ci njaay mooy fi daaw du fa am, maanaam doo jox Yàlla lenn pour mu fegal la mbugal, nanguwu ko. Wala xulatun xaritoo gu fay jëriñ du am, wala safaatun am ram du fa am. Wal kaafiruuna way weddi ñu Yàlla um ñoom zaalimoona ñooy way tooñ. Um moom boobu nag mi ngi ci jublu képp ku gëmul Yàlla doo fa jox Yàlla lu mu nangu. Li mu ci jublu mooy ku gëmul Yàlla xulatu gu la fay jëriñ du fa am, ram ku fa gëmul Yàlla ram du am ci yow, ndax wal kaafiruuna jim ci teg moo la koy xam, um ñoom zaalimoona ñooy way tooñ. Incha allahu taala bis bu nu àggee ca fa nga xamee ni xaritoo dana fa jëriñ, ndax laqillaa u yawma cin baadum li badin aduwwun ilal muttaqina, loolu wax na ni ñu ragal Yàlla seen xaritoo dana leen jëriñ. Kon nag fii lim fi dàq mu moom la ñëpp la boole, waaye muraadu bii xusuus liñ ci jublu mooy ña gëmul woon Yàlla, ñooña moom seenu xaritoo du fa jëriñ, seenu maanaam ramm du leen fa jëriñ. Loolu mooy la am. Sunu borom nee na aaya bii moo gën a màgg ci alquran, ndax melokaanu Yàlla rek la wax. Teewul nag alquran dara gënu ci sa morom, lépp a yem. Buñ ne nangam ci aaya bi moo gën a màgg wala xul walaahu ahad moo gën a foor, lañ ca jublu mooy ku koy jàng danañ la bindal tuyaaba ju gën a bari rek. Waaye amma bi nisbati ila kalaami laahi, bu fekkee da ngay xalaat ci waxu Yàlla, amul benn araf bu ëpp daraja sa moroom ci alquran, amul. Ndax kon dafa mel ne nga tàllal mbu mii ni mbu mii am na fukkan moroom ma, fépp a yem. Kon iraad bu ñu waxee alquran kalaamu laahi, la ko tàmbalee bopp sourate Fatiha ba bi nga ñëw minal jinnati wa naasi, lenn gënu fi sa morom bi nisbati ila darajati quran. Bu fekkee dañuy xool kalaamu laahil xadim, lépp a tolloo maqaama. Waaye nag bu fekkee dañuy seet ni am na loo xam ne boo ko jàngee, yow mi koy jàng daañu la jox tuyaaba ja, ndax la nga cay jëriñoo amaana ci wàllu xalaat, wàllu xel mu wubbeeku, wàllu dellu ci Yàlla, nam lay delloo ci Yàlla, loola tuyaaba ja nga ciy am doo ko am ca lee booy jàng lee. Loolu rek la, waaye du jégee ni alquran gënante moom amul. Loolu la ñuy déggee ngëneel bi, ngëneel bi daal yarji'u ila sawaabi al murattab rek, waaye alquran fépp a yem. Su ko defee kon sunu borom nee na allahu Yàlla moomu nga xam ne mooy kenn, laa ilaa déet benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, ilaa huwa rek moom. Alxayyu mooy aji dund, dund gu amul tàmbali te amul fu muy yem. Alxayyumu mooy ki taxaw ci bépp bakkan di ko toppatoo guddeeg bëccëg. Seetal rek li mbindéef yi toll, kenn xamul lu ñu toll. Boo xoolee nit ñi, xool bàyyi ma yi, xool ñi ci biir géej ak ñi ci biir jéer yi, lu nekk bakkan bu ne Yàlla nee na maa nga fa taxaw di ko xool, di ko sàmm. Boole ca laa tax soo du ko jot si natum nga ment, mooy li lay bëgg a dal booy bëgg a nelaw, wala noomu du jege ni nelaw. Yàlla kon Yàlla du gëmmentu du nelaw. Nee ñu yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam mas naa laaj Yàlla. Am na nag ñu ne addis bi nañ ci def ndànk, ndax yonent maarifaam ëpp na mu naan Yàlla ndax da nga nelaw, waaye daal nañ ko nettali rek ndax noonu la addis bi tëddee. Tabaraan yi moo ko solo. Yonent Yàlla Moussa mas naa Yàlla ne ko Yàlla yow da nga nelaw wala da nga gëmmentoo? Yàlla ne ko Moussa bul amal ñetti fan bul nelaw. Moussa am ñetti fan nelawul. Yàlla jox ko ñaari butéel ni ko taxawal, mu taxaw rek ba mujj ngëmment jàpp ko, benn butéel doo fëggu ca morooma, ñaar yëpp toj. Yàlla ne ko gis nga bu ma doon gëmmentu wala may nelaw, noonu la asamaan di dajeeg suuf. Kon loo ñal na Yàlla maa fi samaawaati nekk ci asamaan wa maa fi lardi ak nekk ci suuf, xalxan wa milkan, moo ko bind te moo ko moom. Man daal la si ana kan kaaka yasfa'u mooy tinu indoo fa Yàlla ilaa bis nii ndara ci ndigalal Yàlla. Mun àggee ci kanamu Yàlla kenn du ne Yàlla tin ma ci diw, ñëpp dañuy noppi ni cel ba Yàlla ne diw demal ramu diw. Yàlla mu xam ne moom Yàlla maa bay na ay dim nekk seen kanam, wa maa xalfahum la leen jëkkoon, wa maa xalfahum ak liy dikk seen gannaaw. Yàlla xam na li ngeen weesu ci àddina ak fa ngeen jëm alaxira, lépp la Yàlla boole xam. Kooku ilmul muhit la. Wala yi toone te duñu peeg bi sayin ci dara min ilmi ci xamuk Yàlla. Mu ne Yàlla nag moom doomu aadama yi duñu xam ci xam-xamam dara.
Ilaa bi ma saa, xanaa lu ko soob rek mu mosal leen ca dara. Yonente yi xamal na leen ci xëy bu tuuti rek, akaabiru siddiqiina yi xamal na leen tuuti, waaye nit ñi ci des waaye tuuti rek leen xamal. Wasiya ëpp na kursi yoo kursi yoom ba samaawaati asamaan. Su fekkoon ni Yàlla jëmm la, kursi yu mooy la muy toog, waaye du jëmm. Kursi yu kon dañ koy misaale loo xam ne gangunaay la boo xam ne ci diiwaani ci capital yi Yàlla yi la bokk, noonu rek nga koy déggee. Samaawaati asamaan yi juróom-ñaar wal ardi ak suuf, wala yow doo te soxlaalul Yàlla if suuma ak wattu seen ñoom ñaar. Gis nga kursi yu ba la muy rëy rëy rëy, Yàlla day wattu asamaan yi juróom-ñaar ak suuf te du ko yàqal dara. Boo moom Yàlla alxali yi mooy aji kawe ja, alazim mooy aji màgg ja. Aha, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee Madinatul Munawwara, fekkoon na am na lansaar ñoo xam ne seeni doom dañ ko yarlu woon te yahoot ya, daal di dem nag ni leen kaay leen, kon yooyu bëgg a bañ ñu xuloo ca ak ñoom. Yaa neen laay kra déet forcé di am fi diini ci diine. Aaya bi nag mën suuxul, day dox ba dinay tukki, diine forcé wul kenn ci boppam. Ndax nasaraan bi bu nangoo joxe galak ñu bàyyi ko, yahoot bi bu nangoo joxe galak ñu bàyyi ko, kon islam forcé wul kenn ci tey nga tuub. Waaye li mu bëggoon mooy moom ci boppam fu mu ne ñu may ko jàmm ba kenn du dal ci kawam. Loolu mooy xeexul islam yépp. Ah, laay kra fi diine moom noonu rek la. Diine dañ ci forcé kenn. Yéefar bu nangoo bu mu neex nga ne man tuubuma waaye nangu na maa joxe galak nekk ci ron atte l'islam, islam bàyyi la ci sa kéefar. Kon kay islam kenn waru ko wax dara. Waaye sunu borom nee na laay kra fi diine, ndax xat tabayana bir na rus du njub minal xëy ci bew, faman yakfur waaye ku weddi bi taaxóoti ci saytaane moomu. Ah, taaxóot ismun la li kulli ma ubida min dunillahi, lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla taaxóot, ndax mooy loo xam ne bew nañ ci, jéggi nañu dayo, ndax jaamu Yàlla rek lañ ko war a def. Képp ku weddi taaxóot mooy saytaane. Wa yu'minu mu gëm billaahi ci Yàlla, faqad istamsaka jàpp na bil urwati ca buum ga alwusqaa ga gën a dëgër, lan saaba goo xam ne deetu facc deetu xëññi, xëññi mooy jéem a dagg laa di ko ñeel. Wala Yàlla samiun aji dégg la, dana dégg waxi képp ku weddi, waaye alimun aji xam la. Allahu Yàlla moomu waliyu la si ne mooy aji méngoo gaa ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, moo leen di dimbali di taxawu seeni mbir. Waaw waaw, yuxrijuhum moo leen di génnee mina sulumaat tukkee ci lëndëmi kufru ya ñu nekkoon ak i nifaax ila noori jëm ci leeru iman. Boo gisee muy jam u sulumaat, lii réerale dafa bari. Xeetu diine yëpp dañuy réerale bu dul lislaam. Xeetu nifaax, xeetu kufru dafa bari. Ku nekk ak na nga wedde Yàlla ci xeetu yéefar yi. Moo tax Yàlla ni yuxrijuhum mina sulumaati ila noori, waaye wala si na ña nga xam ne kafaroo weddi nañu Yàlla, awliyaahum ñoom seeni kilifa. Taaxootu mooy saytaane, taaxootu mooy kilifa yu mag yi leen di gàllankoor ba tee leen a gëm Yàlla. Ndax saytaane ñaare, saytaanul insi ak saytaanul jinne. Saytaanul jinne mooy iblis ki mbokkam yi nga mënta gis. Saytaanul insi mooy kilifa yi woote yi jiite kéefar, tey woote gaaya, tey ku bëgg a gëm ñu fexe ba gàllankoor la. Moo tax Yàlla ni awliyaahum taaxootu, seen kilifa mooy saytaane. Yuxrijuunahum ñoo leen di génnee mina noori tukkee ci leer ga ñu war na dugg, ila sulumaati jëm ci lëndëm ya. Ulaayika te ñoom ñooñu asaabu naari ñooy àndandooy safara, moom ñoom xaaliduuna way beel lañ taaki safara. Ah, taaxoot dinaa ci dellu gannaaw. Baat la bu doy waar bu Alxuraan wane boppam te yàgg koo wane. Baat bi mufrad la, jam la, góor la, jigéen la. Gis nga mufrad la ci alam tara ila llaziina yas'umuuna annahum aamanu bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika yuriduuna an yatahaakamu ila taaxuuti wa qad umiru an yakfuru bihi. Foofa dafa mufrad mu góor. Fii mu ne wallaziina kafaru awliyaa'uhumu taaxuutu yuxrijuunahum, jamhu ko mina noori ila sulumaati. Wala si tani boo taaxoota an yax bu doo xaar. Foofa daf ko faa jigéen, fii mu góoral, fii mu jamu, fee mu mufrad, ñeent yëpp ñëw na. Su ko defee nag taaxoot ci Alxuraan ma tënkal la ko, ñetti yëf rek la ci Yàlla nam, bu ci ne dinaa la wax fa mu ko namee. Taaxoot fii mooy saytaane. Taaxoot kilifa ak bu xaama boo xam ne day kaalaw kaalaw gu rëy, jinne yi di ko yot xabaar yi ba gaa yi gëm ko. Dégg nga de, kooku Yàlla da koy boyal tudde ko taaxoot, wala xërëm bi ñu taxawal di ko sujjootal Yàlla tudde ko taaxoot. Bu ci nekk Alxuraan wax na ko foo xam ne booba loola la ci nam. Gis nga fa mu ne alam tara ila llaziina yas'umuuna annahum aamanu bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika yuriduuna an yatahaakamu ila taaxuuti wa qad umiru an yakfuru bihi. Kooku an yatahaakamu ila taaxuuti jëm ca buxaama ba, buxaama ba lañ daan atte wujee, wa qad umiru an yakfuru bihi. Bu dëgg kooku buxaama bi. Fi nga xamee ne taaxootu mooy xërëm bi, mooy fi Yàlla waxee gaañi ni xanaa gisoo sa gaay yi nga xam ni ñu yoomi ne biir jibti wa taaxooti, ñu jibtu mooy saytaane wa taaxooti.